Le marathon budgétaire qui se poursuit toujours à l'Assemblée nationale.
Salaire Sall bi balaa nga ko lekk.
Di nga wax ko bëgg a dee, nga wax di nga teel a xëy si jaaxle naa. Ayca, marathon bi nga xamante ne marathon budgétaire mu ngi wëy di am fële ca hémicycle ba ni ki démb, le ministre de la communication teewoon fa. Am ay kàddu yu Cheikh Bara Ndiaye, député, yëkkati woon, moom it mu àddu ci, indi ay tontu naan ko l'honorabilité ne se présume point, Pape Ousmane.
Waaw, c'est vrai que ni nag interpellation bi ci Cheikh Bara Ndiaye jëm ci moom à propos du CNRA.
Absolument.
Mel ni comme si Alioune Sall mi nekk seen kilifa, selon ni ko Babacar, ni ko Cheikh Bara Ndiaye présenté, lu tax muy seetaan lii am ak CNRA di def kumba am ndey ak kumba amul ndey, su waxee ñii bàyyi ñee, boole ko aussi ñii saaga kii di Ousmane Sonko, lu waral depuis boobaak léegi mu ne mu ni ca cell, mel ni comme si mbir yi da ko neex. Waaw, vraiment interpellé ko ci kàddu yu dëgër. Ah, moo tax it le ministre Aliou Sall bi mu ñëwee aussi, moom it s'est défendu pour dire que ni bu ñu def amalgame te bu ñu désinformé. Li ñuy gis ci réseaux sociaux yi, naam, ku ci nekk mën ngaa waxee ci selon ni nga comprendre yëf yi, peut-être nga mañ a am tous les éléments yu lay permettre nga mën a apprécier, xam ku ci nekk luy responsabilité ci mbir yi. Loolu mën nañ ko tolérer ci réseaux sociaux, mais un élu du peuple, soo ñëwee ba taxaw ci kanamu askan wi, la ngay wax war na doon lu ñu vérifier, te ñi ngay waxee it war naa doon ñoo xam, teg ko tamit ci loo xamante ni du indi amalgame. Loolu la ko doon fàttali, te il a raison, parce que CNRA nekkul ci tutelle ministère de la communication. CNRA bànqaas la boo xam te ne ma nga ca présidence de la République. Loolu un élu du peuple war na ko mën a xam, es loolu lu dëgg dëgg bu wér la wax foofu. Donc à partir du moment où nekkul ci tutelle am, munoo taxaw comme ni nga taxawee démb, waxee di nga waxee, te dañ ko partager fépp, ñëpp jot ci. Donc il est de son devoir mu indil ko la réplique, te li nga ko wax mooy dëgg. Du moment que comme noonu la demee maintenant, li ci par rapport ak loolu yëpp, li ciy dëgg te ñu jàpp ni foofu la ñu war a mettre curseur bi, xool nan lañ koy joyante, mooy ni CNRA ci boppam, te yàgg nañ ko wax di ko waxaat, ni muy fonctionner nii dëppootul ak jamono. CNRA wane na ay limitam ci ay pàcc yu bëri, te ni mu mel nii moom CNRA, su dee ñu ngi xaar ci moom mu matal ay mission, chaque jour lii ñuy wax ci moom dañ koy wax muy gën di continuer ci ni mu gën a pire. Donc bu dee ni am na lu soxla réforme dëgg ci réew mi, CNRA mi du ko fi bàyyi, parce que au-delà de réguler li nga xam te ne moom mooy média classique yi, moo xam rajo di télévision, tey beneen réalité moo nekk ci suñu kanam, ñu koy dund au quotidien, muy numérique bi, te ñooñu it souvent seeni prérogative yeggu fa. Maintenant nag wax ji mooy depuis boobu ñu koy wax ak léegi, lan moo tax ba tey yegguñ ci fexe nu ñu indee réforme yi nga xam te ne ñu ngi koy wax te CNRA soxla ko pour que mu mën a dëppook li nga xamante ne moom la ñuy xaar, et que liggéeyam aussi ñu bañ a am impression ak ressenti que ni mën naa wax ak ñi bàyyi ñee, alors que bu ñuy wax réguler dañoo war a daa war a jaar ci ñëpp, ñëpp jotee ci. Ni ngay waxee nii noonu ngay waxee ne fexe ba ñëpp dëppook li nga xam te ne mooy charte yi, bañ ñii di ko xotti, ngay wax ak ñoom, ñeneen di def lu gën a garaaw, nga mel ni ko ci gëmm. Loolu su fekkee ni moom mooy li nekk ci penc bi, forcément dañ ko war a mën a relever, et que liñ koy relever, liñ ci bëgg mooy kilifa yi nga xam te ne ñoom ñoo am responsabilité ci fexe joyante yëf yi, ñu fexe ba lii ñuy jooy ëllëg duñ ko jooyaat. Te loolu la ñu gisul. Moo tax li nga gis mooy mbir yaa ngi continuer ci anam gi muy continuer tamit di indi ay tojaange ci réew mi, rawatina ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci wàllu média. Loolu suñ ko relever baax na it ñu xamee ko noonu, nit ñi daal di koy, ñi nga xam te ñooy kilifa yi taxaw ci. Moo tax ci côté boobu noonu, effectivement, li nga xamante ne moom la ministre def hier, te sàkku tamit ci ñi nga xamante ne ñooy député yi ñuy renseigner wu, di am les bonnes informations, di xam ñi ñuy interpeller ci sujet bu mu mënti doon ñana, bañ a juum ci interlocuteurs yi. Loolu aussi dina aider à ce que ñi nga xam te ñu ngi bàyyee xel la fay xam ci Assemblée nationale bi, di ko bàyyee xel te dëgg ak luy doxal yëf yi yitteel leen, dinañ mën a xam ne ay la yowoon lii mën nañ ko téye. Donc def na ko moom Aliou Sall vraiment ak, du ma wax diplomatie, mais ak respect bi ci war. Bien que Cheikh Bara Ndiaye la ma wax it, y a une part de vérité ci pàcc boobu, ci ni CNRA di doxee, te loolu kenn du ko dindi.
Et jàpp naa ne bu fa réforme jaaree, war na mën a indi joyante gu mat sëkk ci li nga xam te ne moo aju ci CNRA ak ni muy doxee.
D'accord. Ba tey ci le ministre de la communication, àdduna it ci précarité bi nga xamante ne les maisons de presse ñu ngi koy dund actuellement, ba ni maison de presse yi nga xamante ne ñoo nekk ci jafe-jafe, état amul pour di leen dolli injecté xaalis ngir ñu mën a jugaat. Te bu fekkee ci aide à la presse bi la ñuy xaar pour fay seeni li nga xamante ne mooy seeni employé, kon ñoom, est-ce que réellement ni ñuy gérer seen kër yi ñu ngi koy gérer? Te nit ñi boobaak léegi ñuy xaar une réponse exacte par rapport ak la situation de la presse au Sénégal. Ñu xam ni bëri na ci ay kër yoo xamante ne actuellement, waxuma soox, waaye béeki yeen yoroon sax damm na.
Waaw, daf ci am. Non, le terme n'est pas de trop. Li nga wax dëgg bu wér la, c'est-à-dire ku ko wax ak ku ko waxul.
Dafa doy waar rek. Donc je vais parler en français mu gën a yomb.
Ku ko wax ak ku ko waxul. Waaw, ku ko yëg ak ku ko yëgul. Li ngay wax ni c'est une réalité. Loolu moom yaakaar naa ni maintenant ça coule de source que ni les entreprises de presse, su fekkee ni sax turu entreprise baa nga fa, à la limite ci situation yi nekk yu catastrophique la. Mais nag c'est à deux niveaux la ñuy analyser situation boobu, comment on est arrivé à ce que ñu nekk ci précarité boobu noonu. Alors que bu yàggul dara, peut-être su daan am yeggul woon ci niveau biñ koy dundee tey. Loolu nag li muy laal te yàgg nañ ko wax, te man dama jàpp ni loolu mooy dëgg, mooy li nga xam te ne mooy modèle économique gu les entreprises de presse. Foofu moom na bu ko bu yëpp jàllee ay ndax dinañ jot ci fonds d'appui bi, dañ ci war a jot parce que yoon nañu ko jox. Te loolu jàpp naa ni le ministre a été clair, ay services am tamit clair là-dessus, mooy ne bañ ñu koy joxe, mais dafa am ay conditions yu ñu remplir pour jot ci.
Absolument.
Et ci loolu am na ci ay kër taskatu xibaar yoo xamante ne ñu ngi ci plateforme bi, la ñu leen laaj, ñu ngi góorgóorlu lu ñuy def ba matal ko pour que bu ñu demee ba war a séddale ñu jot seen cër. Am na ñu ci ne. Xëy na am na ci ñu jàpp ni lañ leen di laaj bëri na, ah, mënoon nañoo peut-être passer sous silence yenn yi, parce que am na ci kër yoo xam te ne mënuñoo am dossier yi ñu soxla yépp pour mën a renseigner li nga xam te ne moom mooy plateforme bi ñu ubbi à l'occasion pour que képp koo xam te ne bëgg nga caa jotee nga jaar fa. Ñoom ñu ngi def grief yu mel noonu di ko yëkkati, mais ak lu mënti xew, jàpp naa ne suñu rombee ci étape bii ci lañu war a sëgg dëgg. Te man ma jàpp ni loolu moom suñu póotum biir la, su ma ko mënee waxee noonu, mooy ñu xam ni évolution dafa am. Te évolution bi am ci li nga xam te ne moo aju ci secteur média warta mën a bàyyi les professionnels, y compris ñi nga xamante ne xëy na jël nañ seen koppar dugal ko ci secteur, def ko investissement pour que au moins ñu participer ci effort informer le public. Te bu ñu fàtte ni droit à l'information, c'est consacré par la constitution. Encore une fois de plus, li ñuy def nii dafa sukkandiku ci constitution bi et que ñu dem directement ci man ni ma jàppee ni foofu lañ war a yegg ci média. Am na ci yow mën a wax ci kaw, am na ci yow mënul wax ci kaw. Mais jàpp naa ni jàpp na non parce que parce que
Quand il s'agit de la presse, dafay am yu ñuy làkk, am luñ dul.
Non, maanaam li ma lay wax, su ma nee am na yoo xamante ne mënoo ko wax ci kaw, mooy ñi nga xamante ne dañoo war a jàng pour xam seen limite lu mu. Xam nga man nu ma ko wax. Par exemple, man soo ma waxoon jàngoro yi sans limite, du ma toog fii di ko wax. Loolu sans limite la concerne.
Jàngoro Am na yeneen ëtt yi ñuy toog di wax seeni jàngoro.
Loolu laa bëgg a wax.
Pourquoi ñun yéen seeni jàngoro?
Waaw, moom laa lay expliquer nii. Dama la ne lii jàngoro yi sans limite intéressé le public bi. Public bi li ko intéressé, xam lan la? Mooy ñun li tax ñu ne ñooy sans limite, ñu mate ko. Bu ma xëyee man Pape Ousmane ñëw ma, moomoo ñëwul bañ koy wantit, intéressé wu le public. Xam li ko intéressé mooy waxtu wa moomoo war a ñëw, saa yoo jotee na koy gis. Su loolu amut, ñi nga xamante ne ñoo fa teg moomoo pour muy liggéey, gis ñu loolu, ñoo war a def li war, soxla woon pour di ko wax public bi. Ñun bu ñu xamee suñuy limite lu mu, ñu xam ne dañ ciy war a liggéey pour fexe jóge ci niveau bii yegg ci bii. Lépp xam nga lal mooy liggéey bi ñu joxe gën a ñoŋ, mu dépassé xëy na fiñ ci nekk nii. Xam ni dañoo war a nekk ak ci beneen level. Te level boobu, man fi ma ko gisee, xam mooy lan? Dañoo war a yegg ba nga xamante ne maanaam la presse africaine Dootul soxlaati dépêche yu ay France 24 ak yu ko niru pour informer son public. Xam nga loolu li koy may mooy ñu yegg ba am jumtukaay yi nga xamante ne réew yu dem yépp te ñuy nawloo seen presse am nañ ko. Nga xamante ni nii may waxee yow, moment bi may jot ni Umaro Sissoco Embalo wàcc na Maroc, damay am un fari bu koy xaar ci aéroport ba. Mohamed V, xaw ma Mohamed VI ca Maroc. Yaa ngi dégg? Te bu koy def moom fari, c'est-à-dire maanaam organe bi muy représenté xaarul ci état lu mu koy jox moyen pour mu yegg fa.
C'est ça.
Maanaam day dem ba am autonomie financière bu koy permettre tey reporter am yeeg ñi muy liggéeyandool yeeg.
Loolu lan moo ñu ci yóbbu, Pape
Moom laa lay wax, moo tax ma ne la organe bu ci nekk bu sérieux, bu am ay ambition, jàpp ne dafa war a relever li nga xamante ne moom mooy niveau am ak liggéeyam, daa war a questionner wu, maanaam questionnement bu xóot, fexe nag ba am ci ay réponses yu koy may nag mu dox jëm ca. Am na lu ci état di mën. État pour man liggéeyam dëgg, xam nga lan la? Mooy fexe ba maanaam cadre bi ñuy exercer ñun ñëpp mu doon cadre bu propice, cadre boo xam dafay transparent, buy favoriser liggéey bi ñuy def ñun mu yomb, waaye lépp tegu ci règle ba du am anarchie, ba pare mu am lisibilité. Yaa ngi dégg? Mu accompagner process bi, ñi ci nekk di jubal yépp ñu xam ne ñu ngi jubal ci secteur boo xam te ni quand même ni mu war a mel yépp, état fexe na ba li ci cëram mu jëmmal ko. Léegi li ci des da koo def pour les professionnels, ñu fexe ba liggéey bi ñu leen sas te nekkul liggéey bu yomb. Moo tax souvent quand je vois des gens ñu mel ni comme si dañoo xaw a néewal doole wala def ko affaire bu simple, nekk taskati xibaar, c'est juste collecter et informer. Ñu jàpp ni sax même collecter bi sax dafa yomb, maanaam da ngay jël rek dem jëlee xibaar ñëw. Pour ñoom sax traitement bi dafa yomb quoi, da ngay ñëw rek traiter, après nga jàllale ko, jàpp ni yëpp maanaam lu yomb la, alors que yombeewu noonu. Man maanaam pour man une presse africaine, parce que dama jéggi sax même Sénégal, bu bëgg a yegg à la hauteur de l'ambition bi mu affiché wala li ñuy gis Afrique muy dox jamono ji, ñu jàpp ni enjeu yi war nañ ko relever, presse war cee dellu ginnaaw. Mais il faut que mu doon presse bu xam luy responsabilité am, xam naka lay joxe boppam moyen pour mu yegg ci dayoo ambition yi nga xam te ne affiché na ko, pour que ñu yegg ci am presse boobu nga xamante ne ñi fay liggéey du ñu soxlaay daraay kenn te kenn mënu leen a ger, dinañ am lu ñu soxla ci seen wàllu liggéey. Ba pare liggéey bi ñuy def dinañ leen teg ci conditions yi nga xamante ne dinañ leen permettre ñu mën koo def ci seen teeyu bakkan. Moyens yooyu laa ne ci débat yi nga xamante ne ñu ngi koy am ci presse bi, damaa gisul lu ko niiru. Alors que pour man bu génnee ci précarité bi ñuy dund te muy dëgg, état war a def li mu war pour dimbali entreprise de presse yi ñu taxaw, waaye entreprise de presse yi dañoo war a questionner seen modèle économique, ñu fexe ñoom it ba du ñu yem rek ci ñu ñoo xam dañ leen di perfuser.
Mais bu fekkee ne Dañ koy questionner.
Dañ leen di perfuser.
Tey bu fekkee ni dañuy sukkandiku tey ci publicité. Kër gu mag moo fi am muy RTS, état di ci injecté xaalis ba noppi muy xëccoog chaîne yi nga xamante ne ñoo fi nekk, le reste de la presse, ay publicité.
Waaw, loolu am na liggéey bu ci am boo xamante ne yegg na ci réglementé publicité, boo xamante ne daanaka ci su ma sukkandiku ci kilifa yi, je pense que keroog Amidou, monsieur Dia mu ngi ko doon wax ci biñ ko fi dalalee, que pratiquement liggéey bi ci waroon yëpp pare na. Ñu ngi ko jébbal kilifa yi, ñoom ñoo ci des ngir fexe nu ñu xaatimee décret yu permettre loolu génn, pour que li jëm ci wàllu publicité yi, réglementation bi claire, ñi nga xam te ñoo ci war a jotee jotee ci. Foofu nag lay mayee nag publicité yooyu nag, au-delà de charge yi nga xam te ni loolu moom entreprise de presse bu bëgg a pérenniser outil am, loolu ngay jëkk lijjanti, mooy charge yi lay permettre liggéey bi di continuer. Soo fexee ba maîtriser charge yooyu, nekkatul fardeau ci yow. Gis nga charge yooyu bu nekkatul fardeau, moo lay may nga mën a sax di thématiser, bañ a topp rek maanaam logique gu clic bi lay permettre à la fin du mois nga mën a rentabiliser. Gis nga suñu fexe woon ba maanaam hantise clic boobu noonu deñ ci ñi nga xamante ne ñoom foofu la ñuy xaaree pour lu ñuy permettre ñoom ñu mën a pérenniser seen outil. Am nañ beneen manque à gagner bu leen di permettre ñu mën a combler loolu.
Dinañ mën a yegg sax ci oui am des sujets thématiques yoo xam te ne seetaan nga ko, seetaanoo ko, du doon sa problème. Production ngay def, encore que production boobu sax ça a un coût. Donc lépp dafay delluwaat ci li may wax noonu ne li ñuy bëgg yëpp tamit koppar a koy def. Koppar yooyu moo lay may nga mën a am matériel yi nga soxla, te ñëpp xamuñu ni matériel audiovisuel lu ko gën a cher, su fekkee da ngaa bëgg la matériel bi may wax de dernière génération, du yoo xamante ni da ngay xëy nii rek dox ni ñaar ñetti fan comme ni ko waaw, déedéet, ah. Damay bañal loolu, ah, du yooyu de. Donc moo tax ma ne la su dee suñu ambition yi yaatu na, nañ fexe ba suñu moyens yi tamit yegg fa. Su ko defee ñu am presse bi ñu soxla, mooy presse boo xam dafay responsable, xam enjeu yi, di def liggéey bu mucc ayib pour formater des consciences, pour ne pas dire ñu am opinion forte boo xam te ne dafay servir la démocratie, dafay servir la République, dafay servir aussi sunu société. Fii ak yegguñu fa nag, dañuy am presse boo xam ne sukuraat rek de, moom nu mu dundee rek lay wër de. Te boobaa nu mu dundee lay wër, bu ci nekkee it mooy tax lu mu gis for ko.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf.